Ay problème la jël la. Ni nga xam ne nag moom la Imaam Xasaali wax, dafa ne am na ñu xaraam ci ñoom, waaye am na ñoo xam ne dafa war ci ñoom, ndax jullit ñi am na ay laaj yoo xam ne mënuñu koo tontu, gàcce lay doon. Te laaj yi bu ci nekk lu ñu war a mën a tontu la, lu ñu tontu la, lislaam tontu na ko ba noppi, nit ñi amul dégg. Boo gisee Sëñ Tuubaa bind Mawaahibul Quddus ci ilmul kalaam, moo di ne dañoo toll ci booba diggante boo xam ne tubaab yaa ngi not si, te buñ notee ñoom lu ñu mubboo ñaata M lañ ko wax léegi, 4M xam nga 3M, bu ñu dikkee dañuy dal di jéem a imposer diine nasaraan. Duñ ko mën a imposer nii ci force fi saasi, waaye dañuy tàmbalee ci dugal sikk ci xoli nit ñi. Bu fekkee nag xamuñu dara ci ilmul kalaam, tontu laaj yu bari duñ ko mën a tontu. Léegi kon farata la, ni nga xamee ne Xasaali ni mu nekkoon farata ci moom mu jàng philosophie ba bind Tahafutul Falaasifati, réfuté leen, tudde téere bi Tahafutul Falaasifati, l'autodestruction des philosophes, ba tax na philosophie yëpp dawee penku ñëw sow ci Andalusi. Noonu la Sëñ Tuubaa doon dékkandoo moom itam sikk yi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne nekkuñ ci diine lislaam mën nañ koo sulli, muy yahut yi, muy nasaraan yi, muy philosophie, penseurs yi. Ndax philosophie ñi ciy jullit sax dëgg, am na si ñoo xam ne Xasaali yi daf leen a excommunié, daf leen a dàq, takfir la leen def, ku mel ne Averroès, déedéet, Averroès, ku mel ne Avicenne, Ibnu Sina ak Farabi. Ulama Misra yi sax dañoo daloon ci kaw Xasaali, ndax ni ñu xamee ñooñu ni mu demee woon, waaye booba dañoo gisagul téere yi ñooñu bind, mu nekkoon ay manuscrits maxtuutaat rek yu ñu bind ak loxo te kenn moolagu ko. Bi yooyu feeñee nag lañ ko gis, soog a xam ne Xasaali wax na dëgg di tax. Bi mu bindee kon ci tasawuf la njëkk a kii, ci ilmul kalaam la njëkk a bind, mën nga ne tawxiid la, mën nga ne philosophie la. Mu jóge ci nag tàmbali nag di bind ci fiq, waaye téere fiq bu muy bind day jiital tawxiid. Tawxiid ji nga xam ne mooy farata, bokkul ak di mën a tontu laaj yi, waaye farata la yoo xam ne da nga koo war a xam. Lii ma la fi daan wax isruuna waajibaat, mu siiwoon lool, ñu daan ko bind ci ay kayit muy circulé nii, isruuna waajibaat mooy 20 yi nga xam ne war na ci jullit bu nekk nga xam ko, xam dañ koo bellee sellale ko ci tawxiid boobu. Mu bind ci fiq, muy bind fiq, indi ci isruuna waajibaat yooyu ak lawaazim yooyu yëpp ci bopp bi muy tawxiid, nga xam ne téere fiq bu mu ci nekk mi ngi ko tàmbalee tawxiid ba fiq bi jeex, yisaa mu mujj ko tasawuf, yisaa mu yemale ko foofu. Jóge ci nag bi nga xamee ne nag léegi rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, himma la war a yare nag ñi ànd ak moom. Mu tàmbalee tëral nag téere tasawuf, mu bind Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan ci 4 at yooyu nga xam ne bi Maam Mor Anta Sali nelawee ba mu toogaat fa ci Mbàkke Kajoor at, ca déwén sa mu ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee nag, bi mu jógee Mbàkke Bawol ci xew-xew boobu ngeen xamoon, ñëw Daaru Salaam la àggale Masaalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masaalik tàmbali woon nag ba mu yàgg, mu am benn raqaaba, contrôle bu metti bu tubaab yi def, mu laf ko. Masaadir yi ñëwatul, mu laf ko ba nga xam ne loolu dañ na, mu soog koo àggale. Mooy jamono boobu nga xam ne ci la njëkk a wàccee ñi mu doon wàcce, jamonoy Daaru Salaam. Waaye nag bi mu jógee Daaru Salaam, Tuubaa fa la xoqal la fi njëkk a bind, gannaaw Matlabul Fawzayni, maanaam bi ñuy wax Xijaabul Manzil ak làkku Tuubaa. Léegi nag tëral na kon fi nga xam ne fi la taalibe yi war a jaar. Léegi tawxiid ak fiq jiitu na. Xam le na ne képp koo xam ne nee nga maay sa kilifa, sant naa la nga xam lu say faratay diine yépp ba mat. Man ci sama bopp danaa warlu, waxtaan nañ ko ba tey, ne danaa bind téere yoo xam ne loolu lépp li ngeen war a xam lépp dana ca nekk. Wala bind téere yooyu yépp ngir taalibe yi jaar ci. Léegi nag tasawuf, tawxiid ak fiq a koy jiitu. Tasawuf moo mujj ndax mooy sellal. Mu dal di bind nag lim njëkk bind nag ci tawxiid. Tawxiid moom bindaat na sax yeneen yu bari, ay Taqribul Aqsa ak yeneen yu bari, yu bari, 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 bari. Ci 23 yooyu ma traduit dajale ko te génnagul, yooyu yëpp a ngi ci. Mu dal di tàmbale nag wan yoon wi nag, yoonu tërbiya, yoonu tarqiya, yoonu tasawuf, yoonu murit. Masaalik mooy base bi, bind nag Masaalikul Jinaan.
Ci jamono yooyu bu bindee Masaalik, xam nga ni mu daan def rek, daawul nangoo jege nit ñi, comme moom ci boppam daf daan dem ci àll bi rek, ci àll bi la daan dëkk. Bu toogee ba mu yàgg, buñ ko gëjee gis ba xamaluñ ko dara, ñu dem jëli ko. Ñëwee ñu raxas bopp bi, fóot yére yi, bàyyi ko mu delluwaat, ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi fi jóg, ila axiri, ila axiri. Bi nga xamee ni itam daara yi, bu taalibe yi amee ñi am ay soxna, soxna yi fekk seen ak seeni mbokk, jaxasoo bi mu daan bañ jaxasoo waa àdduna ñi, day daal di bëgg a ñëwati, mu jóge fii dem sancati feneen. Noonu la def ba jóge Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam dem Touba. Mu demee Touba la fa la bindee xoqa. Xoqa nag mu daal di li nga xam ne moo nekk lépp ci Masaalik, li ci gën a am solo mu concentré ko nag ci fiq, ci xoqa, def ko muy xasida gu ñuy jàng di ko way ngir muy dugg xolu taalibe yi, ngir ñuy xam dëgg-dëgg li nga xam ne mooy tasawuf, li nga xam ne mooy wéetal Yàlla, ak li nga xam ne mooy dox diggante nit ki ak Yàlla, ak li nga xam ne moo koy xëcc jëmee ko ci Yàlla. Xoqa moom mat na sëriñ. Xoqal bukaaw boo ko xamee bu baax, teqantal ko, li ñuy wax tasawuf moom la ca am solo yëpp mu ngeeg yow, ndax dafa fekk melo ya nga xam ne ñi jaar ci yoon yi ba àgg nañu melo woo, moom la dajale foofu muy zubda bi. Xam ngeen ne Masaalik moom daf daan indi jikko yu ñaaw yi ak niñ koy dindee, naka noonu Maxaaliqu Niiraan yi nga xam ne moo dal nit ñi gën a bari ci jamono ba yàqal leen seen diine, wax la yoon wooy jaar, lu ci nekk ak la muy jëriñ, loolu la doon teqatal. Xoqa nag dafa fekk ñi nga xam ne dox nañ ba àggale seenu dox, ba nga xam ne léegi àgg nañ ci Yàlla, dara deseetu leen, mu indi nag seeni jikko wane ko. Nga gis ne kon léegi tëral na yoonu lislaam, yoonu murit, léegi lépp sotti na. Mu tàmbali nag, maanaam woote daal. Jamono yooyu nag nee naa leen fekk na tubaab bi di commencé not matalegul. Nit ñi boo leen indilee luñ xamul ñu def la noon, ñenn ñi ci bari, ñenn ñi boo leen gënee ñu bañ la, ñenn ñi boo bàyyee la ñu nekkoon ñu ne dangaa weddi li ñu nekk, dangaa weddi li sa maam yi nekkoon, dangaa xeeb sa baay, dangaa xeeb sa maam, dangaa xeeb nii. Coow yi bari trop, coow yi bari. Ceddo yi nga xam ne xamuñu luy loolu, ñii ñu fal leen ay chef de canton, murit yi seen yëngu bi bari ak kàttan gi, ñu ragal ne daañu leen mën a yàqal ba seen ndomba tànk wadd, ñooñu nekk ay noon. Ceddo yi ba nga xamee ne Samba Sadio bañ ca jógee, dañ ko daan waxe rek, ca jaam yañ ca amoon, bañ ko séddalee ceddo yi, ceddo bi jébbalu si itam ne ko mboolem lu jógee Samba Sadio teqali ko ak moom daganul. Ceddo yi dal di ne kii araamal na li nga xam ne mooy sunu métier li ñuy dunde, araamal na ko. Ba gis nga bi nga xamee ne Lat Joor boole na kook Qaadi Majaxate Kala, te ñu toog benn jataay bi, xiwaar ba, maanaam discussion ba na mu demee ba mu gañe Qaadi Majaxate Kala, noona gi gën a matati. Bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali nelaw na, te ñu ne ko kilifa ga fa nekkoon ne ko duna bëgg nga ñëw ànd ak nun nu dem ñu ndokkeel, ñu kii Lat Joor, ñu jaale Lat Joor, ndax xaritam la woon. Bu ko defee mu teg la fa mu ko tegoon. Xam nga ne Maam Anta Sali qaadi la woon, daan àtte Lat Joor moom Majaxate Kala. Mu ko tontoo ne ko li nga wax dem jaale ji de danaa ko def, waaye ñooñu day jaxasoo ñoom dara jaral ma ko, duma ànd ak ñoom yoon ndax bokkunu yoon. Waaye ba tey nit ñi séddali ko, ñi naan kii daal moom dafa dof, ndax ji teraanga kuñ koy jox. Ñenn ñi ne déedéet, kii daal dafa xeeb moom li ay baayam ak i maamam nekkoon, xeeb na ko, daanaka moom dafa wax ne liñ nekkoon araam na, kii daganalul liñ nekkoon, xamul. Séddali ko bari, noonu yi bari, tubaab bi it dal di bari ñaaw njort. Gouverneur yi, chef de canton yi, commandant yi, ñëpp di bind ay lettre di yët borom Ndar. Ba mbir yi, ba bi mu jógee nag Touba dem Mbàkke, Mbàkke Jolof, Mbàkke Bari, foofu moo installé nag, comme ni ngeen ko xamee rek. Tubaab yi jàppee ne daal point la boo xam ne stratégie la ci jublu, day préparé, ndax fàtte wuñu Maba Jaxu jihaar ji mu doon def, Fàttewuñu El Hadji Umarul Fuuti, Ahmadou Cheikhou Samori, ñooñu seen xel dem ci ñooñu, ñu assimilé ko si ñooñu ba péripétie bi ni mu continuer ba àgg ci exil bi, xam ngeen ko. Loolu moo di wane ne rek képp ku indi lu rëy lu fi nekkul woon, fokk nga nekk ku muñ, fokk nga nekk ku am fit, fokk nga nekk ku gëm li ngay def. Bu fekkente nag nit ki dafay ku gëm Yàlla moom ba àgg ci yàqin, àggit ci bëgg li muy def ba nga xam ne jaral na ko ba kanam, takku amit takku boppam koo xam ne mësula jublu dara walbatiku te sottiwul, amul dara ci caaxaani àdduna wala bëgg-bëgg àdduna, kooku fokk mu réussir. Moo tax pexe yi gaa ñi doon bind, boo seetee ci archive yi ñu fi génne, boole bi bari na, tuuma yi bari na, jaxase bi bari na, waaye yëpp mujjul fenn. Am na bis ma di ko nettali sax, gaa ñi nekkoon France, ñu daan dem ci archive yi France, xam ngeen ne ya fa nekk ci ay secret, tubaab yi indi wuñ ko fii, ba photocopie loon ma ci lu toll nii, ba doon ma ko jox, waaye mu diis, ma bàyyi ko fi ne leen bu avion Alaaji Jili bu fi jaarate ngeen def ko ci. Yàlla dogal, xaw ma nu mu mujjee, avion ba jaaru fa wala ñoom mënuñu koo gis. Waaye itam xam naa ne mbirum suñu Boroom la, ndax bu ñëwoon itam dana indi, ndax am na ci bari yoo xam ne warul a feeñ, ndax bari nañu ko noonoo woon ak ñu ko daan fexeel lool, ñoo xam ne kenn foogu ko. Waaye da nga ci xamee ne nit la ku doy waar, koo xam ne moom li mu nekkoon, ni mu ko gëmee, ngëm gi mu am ba mu jox ko fit woo xam ne dara yëngalu ko, dana la dolli bari. Dañu ne nag picc bu sabee ay picc rek koy tontu, mbaam bu ŋaaxee ay mbaam rek tontu. Nee ñu nag ci yow ma alastu la woon, sëriñ bu fi ñëw ña xeetoog yow rek war laa roy, ñoo lay topp. Kon nag murit yi, yoonu murit am diine ba noppi, nangoo liggéey, topp ndigal, woyof, sawar, bañ a geesu gannaaw. Loolu la rek. Lu jamono yàqu, yàqu, yàqu rek, sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: "Laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaq, laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axirihi, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam." Lu àdduna yàqu, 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 du dañ mukk di am ci sama xeet wi kuréel boo xam ne dañuy nekk ci dëgg rek, te dara mënu leen ci jële. Lu pexe yi bari, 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 lu mbañeel yi bari, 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 lu sot yi bari, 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 lu yàq yi bari, bari, dara mooy ñi nga xam ne tànnoon naa leen ca azal, def leen ñuy way texe. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa am xalq ak amr. Al xalq mooy bind mbindeef yi. Ar ruux min aalami lamri, bokkul ci aalamul xalq. Ar ruux moom ak jëmm lu xel dajul ci ay at, jiitu na sax at. Ndax boo déggee wàll yu naan la jaamu naa suñu Borom nangami at te tunuñu Aadama, lu Sëñ Tuubaa waxati ci bayit bi: "Ajaabani rahmaanu qabla al xalqi 70,000 sanatin bil xaqi." Suñu Borom nangu na sama ñaan, nangul na ma, wuyu na ma 70,000 at te bindagul mbindeef yi. Booba aalamul xalqi gayru mu'tabar, li annahu lam yakun, lamma yakun ba'du, wa innama kaana hunaka aalamul arwaax. Tax bis bu ñu ëffee bufta bi, ëf bu njëkk bi nga xam ne ci la lépp di seeye ba dara dootul am dara, juróom-ñaar ñi ci set rek ñooy des: àjjana, safara, lawhu mahfuz, xalima ga, roox yi, àjjana, safara, aras, kursi, allawx, alqalam wal arwaax. Roox du dee, tax ñu ne an nafsu la tamuutu. Roox ñaar la: ar ruuxu nafsiya ak ar ruux ruuxaaniya. Masalan, li tubaab yi wax âme ak esprit. Esprit bokkul ak âme. Ni nga xam ne noonu la âme di dundale yaram, noonu la esprit di dundale âme. Moom la nit ëppalee bàyyi, moom la wuuteeg moom. Esprit moomu nag, moom la ñu xamul kañ la te du dee. Bis bu ñu ëffee bufte boobu ba yooyu rekk des, moom mooy Malaayika yi ay ruux arwaax lañu, waaye dégg ngeen ñu ak Jibril ruux la, tanazzalu malaayikatu war ruux fiihaa, dañu wax ne Jibril la, waaye ñoom malaayika yi ay ruux lañu, waaye am nañu ruux, dañoo am ay ruux ñoom itam. Ñoom daañu dee, seen ruux moo dul dee comme ruux yi ñeneen ñëpp, ruux même ruux yi yéefar yi ñooy dem àjjana ak safara. Xam ngeen ne àjjana xaalidiina fiihaa abadan la, safara xaalidiina fiihaa abadan. Kon bu ruux doon dee duñ fa nekk ba faw éternellement. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ban heure jot? 1h30. Lu ngeen bëgg nii? Ba tey waaw, seet moom seet xaw a am na 2 heures. Muy kay fi mu ne moom tas de def naa ko moom.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ bi. Comme li ñu waxoon rek, dañ dëkk ci ñaan rek, ndax suñu borom nee na wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. Kon dañuy fàttaliku suñu bopp di fàttali ñëpp. Ñu lay ñaanal lool suñu borom yàggal la fi te wéral la. Loolu nag sëriñ Moussa Ka waxoon ne sëriñ Touba bi mu nekkee ci tukki bi, tubaab bi dañoo ñëw ne yàlla Gabon ci ñëw na, maanaam nu mu ko waxee. Waaw da waaw mu ne.
Yàlla jamo yàlla Gabon jaa ngi wax mu rey la.
Waaw, da def ne ñu naan yàlla Gabon jaa ngi mu mel na gaynde ak si biñ goog dàngañ li taxa taxtin muy taxaw si waaxu te taxti koo taxaw di newee la baaxoo. Waaw, newee la baax, waaw. Waaw.
Tax di koo taxaw si waaxu.
Waaw.
Tax di koo taxaw ne wee la baaxoo.
Waaw, wéy la baaxoo googu taalibe bi bëgg wéy jëm ci sëriñ bi te bañ a fàtte mag ñooñu nga xam ne nii liggéeyal nañ sëriñ bi loo xam ne nii buñ ko fàttali ko dana am solo lool. Ban dénk nga leen di jox ak di leen fàttali wala fal yooyu sëñ Moussa Ka tibb ak sëñ Bay Jaxate nag, maanaam way yooyu sëñ Moussa Ka wax ci sëriñ bi, xam nga li mu bëgg misaal mooy wéy gi sëñ bi doon wéy jëm ci suñu borom. Waaw, doogu gi mu am wax na ko sax feneen, fas bir kama sa olu asmi dañ fa xaate bant bàmbaay mbër mi ak yu bare bari. Waaye comme loolu daal te sëriñ bi mu am solo nu ñuy fàttali, gën nu cee fàttaliwaat rek ci wolofal yooyu lu ci jàpp.
Waaw, wolofal yi xam nga way moom muy wolofal, muy arab arabal, muy tubaabal, muy saraxuleel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna mina sha'ri la xikmatan, way xikam daf ci. Xam nga arab yi bu njëkk poète yu mag yi dañ daan wax ne poète bu ne, maanaam waykat bu ne da ngaa am jinne seytaane soo xam ne moo lay sa li ngay wax. Gis nga Victor Hugo mi nga xam ne daanaka tubaab bi français yi moo ci mooy poète bi ci gën a rëy, bu muy xaleel bi muy xaleel te tàmbalee poème yi mu doon def, yaay ji dafa jaaxle ba ne ko vraiment ce sont des faits qui te dictent ce que tu dis, dëgg-dëgg ay jinne ñoo lay wax li ngay wax. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam inna mina shi'ri la hikmatan, ndax lu tax way fa muy jógee day xóot, moo di nit ki day xalaat xalaat xalaat.